Dama ne réew kenn du ko dëbadaaxe, dañ koy tabax. Booy tabax réew nag, lay tabax réew dëgg-dëgg mooy koom. Koom nag tekkiwul nga dem leb xaalis bu bari ne maa ngi tabax ay immeuble Dakar, maa ngi tabax ay stade. Koom mooy boo utee xaalis muy liy jóge ci réew mi, ci seen lempo gi ngeen di fay, wala li ngay dem lebi, wala li ñu lay dimbalee, nga yóbbu ko fu ñuy defee production. Production mooy bay, mooy càmm, mooy napp ak lépp lu niroog loolu. Foofu ngay yóbbu alal gi, daa di def nag luy désenclaver zone yooyu ba lañ fa meññal mën koo transformer foofu, wala ñu mën koo yóbbu facilement mu dem ci yeneen dëkk yi. Loolu mooy suñu gis-gis, loolu mooy suñu programme. Waaye programme boobu pour mu doxit, il faut ñu organiser nit ñi ci liggéey. Loolu mooy économie sociale et solidaire. Économie sociale et solidaire, li ko wuteeg économie tout court mooy soo jëlee économie ne ko foofu, nit ñi lañ ciy ut mooy jiital nu may fexe ba am bénéfice bu mag a mag. Ki lay abal xaalis, yitteem mooy nu muy def ba fayeeku la, teg ci taux d'intérêt bu rëy rëy rëy. Ki nga xam ne moo lay ñëw jox matériel, nu muy def mooy yitteem mooy nu muy def ba teg ci marge bu rëy rëy, parce que moom poosam la xalaat. Waaye soo ci yokkee social et solidaire, mooy li ko njëkk a jóg mooy solidarité. Ñu fexe ba nit ñi, rawatina ñi nga xam ne ñoom la Yàlla nattu ñu gën a ndóol ci société bi, boo xam ne di njëg bu seerul, suñ ko mënee def lu ñuy wax sax xardu ay, mooy lebal naa la te duma ci teg intérêt. Li ma la laaj rek mooy fexeel ba fay, ndax gore loolu dafa bokk ci gore. Ndax suñ la lebalee nga fexe ba fay, loolu mooy tax ñu mën a lebal sa moroom ëllëg moom it mu dem. Ñu ne soo koy jox matériel, di nga ko jox ci anam boo xam ne du cher, wala di nga ko subventionné matériel bi, état bi def ci dooleem. Waaye ñu organiser leen ba ñoom ñu am ay kuréel yu ñuy daje it, parce que lu booloo rek moo ëpp doole benn benn bu ñu demee seen bopp. Loolu mooy solos économie sociale et solidaire. Ñu jàpp ni réew mu mel ni Sénégal, nga xam ne dafa am ñaar yi nga xam ne problème la. Dafa am lu ñuy wax pauvreté, mooy ndóol, waaye dafa am lu ñuy wax extrême pauvreté, mooy ndóol gu tara tara tar. Ñu ne lenn rek moo mën a tax nga jëlee nit ki ci ndóol gu tara tara tar, andi ko ci ndóol, ba ëllëg nga mën a ko jëlee ko ci ndóol, yóbbu ko ci classe moyenne, mu mën a yor boppam, mooy économie sociale et solidaire. Loolu moo tax nag président Bassirou Diomaye bi mu toogee ne jox naa économie sociale et solidaire importance boo xam ne faw rek ma def ko ministère à part. Loolu mooy docteur Alioune Dione mii ñu ko dénk, moom ak équipe am, ñu ciy def liggéey bu mucc ayib. Kon la ñu bëgg wax ak yéen mooy réew li koy defar bokk na ci ay njiit yu am gis-gis, seen loxo set, ñu bëgg réew ma, waaye faw ñu am askan bu leen gunge, faw ñu bokk gis-gis bi ak askan wi, faw rek ñu xam ni dañuy teg brique après brique. Li ci am solo mooy tey ñu ngi ci 2025, bu ñu demee ba 2027, ñun ñëpp ñu dajewaat fii Koumpentoum, ñu xayma lan la ñu jot a def ci jéego loo xam ne waa Koumpentoum gis nañ ko. Waaye du loo xam ne bés bu nekk ngay xëy ne tey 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 programme Koumpentoum yëpp sotti. Loolu États-Unis sax mënu ko ci réewum, waxuma laa keneen. Kon ñun nañu bokk gis-gis bi, mooy lii ñu leen tegal ci programme de développement. Te lii dafa nekk ci économie sociale et solidaire, benn pàcc la ci coopérative yi. Dañoo bañ ba mbay mi nga xam ne dañ ko jox cër gu am solo, dañ koo jagleel moom it benn secrétaire d'État boo xam ne moom coopérative kese kese lay liggéey. Loolu lan lay yombal mooy tey soo ñëwoon Koumpentoum andi fi matériel agricole, nga ñëw jox ko ay benn benn, peut-être andi nga 100 matériel agricole, ñi fi bay ay junni junni lañ, nga jël 100 personnes jox leen matériel bi, ñoom mënuñu ko entretenir.
Mënuñu koo yor niñ ko war a yoree. Bu paanee mënuñu ko dépanner. Léeg-léeg sax ñu jaay ko wala ñu sàkkal ko pexe. Ñu nekk boo amoon coopérative, ay coopérative, boo dajalee coopérative yi, ñu def fi benn plateforme boo xam ne moom la ñuy jël ne matériel agricole bi ñu andi yëpp pour département bi teg nañ ko ci plateforme bi. Coopérative bu ne exprimer besoin am, dañ naan bés sànga coopérative bi yóbbul matériel agricole bi, ñu defal leen seen liggéey. Te état bi mooy yor entretien matériel bi, mooy def carburant bi. Loolu dina doon dimbal ci mbaykat yi noonu.
Fas la guy faj néew kattan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kattan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kattan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke. Lu ñu garanti, lu ñu assuré lay doon, te assurance ak garanti yaakaar naa moo gën leneen lu dul loolu. Jërëjëf Mbacke Balla Aïssa.